Boobu ba léegi coow li bari na, ku ne yaa ngi tëb di dal, te ñun benn kàddu lañu am. Ñun waa moment bi bootu ci Fatou Naaru Karim, bootu ci gannaaw maître Abdoulaye Wade ak Karim Meïssa Wade moo ñu bàyyi ci parti bi. Bu mbir yi yëpp amee, ñu doon jàppale ki nga xam si ne mooy Khadim Tall, bëgg mu jàll, Yàlla def li mu def. Olof day wax ne ku xamutul fa nga jëm nga dellu fa nga jóge woon, waaye ñun xam nan fi nu jëm. Fi nu jëm fenn la, mooy yóbbu Karim Meïssa Wade palais 2024 incha allah. Ba tax na ñi ngi ànd ak Naaru Karim ci lépp lu mu wax ak lépp lu mu def, lu muy def, ñi ngi si gannaawam, bootu ci Abdoulaye Wade di diglu ay kàddoom, ndax moo ñu fi bàyyi. Ñoo ngi si biir coalition bi Wàllu Sénégal waaja élection yi, ndax ndigalul Abdoulaye Wade, Karim Meïssa Wade bootu ci Fatou Babou. Ñi ngi sant mbooloo mi, di gërëm ñëpp, di sant journaliste yi fi teew. Guddi na, Basirou ak Babacar, guddi na trop. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Mouvement ànd ak Naaru Karim moo wootoon ndaje mi, di leen joxit ay cadeau yi nga xam ne coono yi ngeen jànkonteel ba ay si fii du dara nag, bëriwut, waaye dañ leen koy njukkeele rek, ndax jamono ji fi mu toll nii. Kon daal sant nañ mbooloo mépp, di gërëm ñëpp. Mouvement bi daal la ngi nii, cool yi bari woon nag, lépp ñu ngi ci gannaaw mu Fatou Babou, nekk ci gannaaw maître Ablaye Wade, diglu Karim Meïssa Wade. 2024 ñu dugal ko palais incha allah.
Man la Fada Mar, dëkk Touba Jéem. Maa ngi nuyoo ci kàddu Faty Babou. Maa ngi nuyoo di ci Touba, dikkal fi waa Touba Jéemul, ànd ak muuma, ànd ak Naaru Karim, muy Faty Babou, di sama rakk, ku yàgg a xeex, ku nangoo sonn, ku am jom, ku nangoo liggéey. Ñu ngi ñaan Yàlla saa borom ba li mu yóotu Yàlla na ko Yàlla jox ci barke Xaadimu Rasuul, ndax moom ku nangoo sonn la, ku bëgg Ablaye Wade ak Karim Meïssa Wade. Yàlla na Yàlla def li mu bëgg lépp ñu am ko incha allah. 2024 li mu bëgg lépp ñu am ko, ak fal Karim, dugal ko pale, naataange wàcc Sénégal jëm kanam.
Sant sama ñaari waajur, di sant sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di sant nag mouvement ànd ak Naaru Karim mi xëy si ñoo teew fii tey. Di sant góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, sant naa leen. Di wax ne dafa xaw a gudd sax, ñu bari dem, wante ñëpp teew nan. Ndax lenn nag moo tax ma woo leen, dinaa ci ñëw. Ginnaaw bi nga xamee si ne ñëw naa ci programme bi nga xamee si mouvement bi depuis boobu ba léegi mi ngi koy liggéey. Ndax depuis 2014 ba léegi ñi ngi liggéey ci mouvement bi fii ci Touba. Ban ko sosee ñoo dugg ci koñ yi, dugg ci kër yi, di wax porte à porte, di wax ne jàpp leen Karim Meïssa Wade, dimbi leen Karim Meïssa Wade. Karim Meïssa Wade, bu ngeen xoolee ne bi mu nekkee ci réew mi ba léegi, liñ ko dénkoon muy moom doombay tànk yi nga xam ne Ablaye dénkoon na ko, doog ko doxal ba mu egg, macha allah. Doomi Ablaye ñu am ci moom yaakaar, waaye nag ñu ànd ci gëm Yàlla bi ñu koy def. Xam ne si xale bu juddoo day toog mu yàgg mën a toog, toog mu yàgg mën a raam, toog mu yàgg mën a dox. Ñu xam ne si tey bu ñu defee loolu, lii daan dem ba tey mouvement bi ñëpp daan ko xam, macha allah. Nag mouvement bi ñëpp xam ko. Ñuy liggéey nag ci koñ bi, di liggéey nag partout Sénégal, di organiser ay ndogu, di organiser ay conférence. Yaakaar naa Babacar xam nga ko ak Bassir, ndaxte ñëw ngeen ba tàyyi conférence ma di ko def, ngeen koy jël. Di organiser, di voter ay ensemble général fii, di waxtaan ak militants yi, di organiser, defal, di jàppale jigéen ñi ci jënd ay bale, ñuy bale dëkkub Sëñ Tuubaa par alxamis, di organiser lépp loo xam ne si ñu ngi koy organiser mouvement bi. Yaakaar naa bari na, mënuma lim lépp, dafa xaw a guddi, waaye ñu ngi doon liggéey boobu ba léegi nag, nekk ci liggéey bi te mosu ñoo xaar di mosu ñoo yox yoxe. Bi nga xamee si nag jamono egsi na fii, ñu war a bëgg liggéey ba ñëpp xam ne war nañoo bëgg-bëgg. Bi nga xamee si ne egsi nan ci wut ay carte d'identité, doo woo suñu militant di leen yóbbu Daara Xudoos, ñuy bindu ci, di bindu ci ban sonn ci bindu bi, ñooy nan lijjanti commission indi ko fii ci kër gi, ànd ak ay kilifa yu nag am fulla nag, yu am jom, yoo xam ne ñi ngi liggéey ak ñun te bëgguñoo feeñ. Lépp loo xam ne mouvement bi da koy finance, ñoo koy finance seen alal ak seen lépp, dañuy jàppale. Ñu indi commission mu toog fii ci kër gi, am fi 2 jours, bindal ñu 300 personnes. Xaadim Tall, suñu coordonnateur union des karimistes, xam na ci dara, ndax am na ci ay nit yu mu fi bind. Ñu liggéey loolu, ndax ko mun ngaa naay nag boo dem ci xale bi da ngay wéet. Ñu lijjanti ba ñëpp jot seen i carte d'identité, macha allah. Jigéen ñaa ngi nii, ñëpp noo yëkk seen i carte d'identité, maa ngi bind fii, ñëpp am seen i carte d'identité. Ñuy liggéeyal président Karim Meïssa Wade ci loolu, tàyyiwun benn yoon. Tey nag bi ñu egsee fii muy bëgg jot, ñu jàppale suñu frère Khadim Tall, bëggale ko pour mu nekk ci département bi, ndax xale bu am jom la bu doon liggéey. Suñu jàppale Khadim Tall nag àddina bépp xam ko. Kon bu egsee fii ba coow li bari, War nañu owaat sunu njaboot, dajale leen, ñu toog ñu wax leen fi toolu toll. Ndax nag ñun Parti démocratique noo am kilifa. Kan mooy suñu kilifa? Président Ablaye Wade. Te buñ demee ba président Ablaye Wade jël décision ci biir département bi, ñun mouvement ànd ak Naaru Karim duñ def duñ anti décision boobu. Ndax nag kilifa yi bari woon nañ ndax xam nañ suñu bëgg di jàppale Khadim Tall. Kon tey ñu ngi si ginnaaw suñu frère président Karim Meïssa Wade di ko jàppale ñu ko doon jàppale gun duñ génn ba léegi parti bi. Nekk suñu ginnaaw frère Saliou Dieng mi nga xam ne si moom moo la soutien yi, moom la Saliou, moom la Ablaye jël, moom la Karim Meïssa Wade jël ko teg ko ci loxoom, mu di ko liggéeyal mouvement soutien ba egsi fii ci ba mu egsi fii mu egsi. Kon ñu ngi ci ginnaaw Parti démocratique sénégalais, ci ginnaaw mouvement ànd ak Naaru Karim, mi ngi ci ginnaaw Parti démocratique sénégalais ak Wàllu Askan Wi nga xam ne si moom mooy suñu coalition, ci lañ nekk. Fas yéene cee battre campagne ba liste bi Maître Abdoulaye gañu ko fi ni mu daan gañee Touba bu soobee Yàlla. Duñ tàyyi, duñ yox yoxi, duñ dellu ginnaaw, nan doon liggéey ci Parti démocratique Sénégal ba léegi foofu lañ toll waat, foofu lañuy liggéey bu soobee Yàlla. Ndax nag ñun suñu liggéey sax daa commencé gut, ndax ñun ay karimis lañ te ñu bëgg gis ak amagun ko. Ndax liñ bëgg mooy suñu candidat ñibbisi liggéey ba mu ciy liggéey. Liñ bëgg mooy suñu candidat 2024 bu ñëwee ñu ànd ak moom battre campagne gagné yóbbu ko palais. Te loolu yëpp eggagun ca, moo tax nag duñ tàyyi benn yoon, duñ yox yoxi benn yoon, duñ deltu ginnaaw benn yoon. Ñi ngi xamal Parti démocratique Sénégal suñu kilifa di Maître Ablaye Wade suñu papa, ñi ngi ci ginnaaw parti bi tey ba suba. Ñi ngi xamal suñu frère président Karim Meïssa Wade, ñi ngi ci ginnaawam ba fii ñu ko yóbbu palais 2024. Ñi ngi xamal suñu frère Saliou Dieng mi nga xam ne mooy mouvement de soutien yi, moom la Karim Meïssa Wade teg mouvement de soutien ci loxoom, ñu ngi ci ginnaawam ba keroog mu yóbbu président Karim Meïssa Wade palais. Ndax moom bu amee ndam rek ñu am ndam, ndax duñu ay mouvement de soutien ñu jël ko teg ko suñu ci loxoom mu ciy liggéey liggéey mucc ayib. Kon bu amee ndam ñu am ndam. Lii daal moo waraloon woote bi. Ginnaaw bi nga xamee si ne mouvement ànd ak Naaru Karim tax na ay jéego yu baree bari ci biir dëkk bi, organiser lu bari ci biir dëkk bi, def ko bu ngeen ngénte xewee mu dem ba yegg sax ku muy taxawal Parti démocratique Sénégal, bu dëj amee bu yegg ku muy taxawal Parti démocratique Sénégal, bu heure bu yegsee ku ne xam ne Fatou Naaru Karim egsi na ci parti bi la nekk. Kon nag loola te nag ca fas yéene taxaw, duñ ca deltu ginnaaw benn yoon. Coalition Wallu bi nga xam ne si Maître Abdoulaye Wade taxawal na ko, tax tegal ñu candidat fii ci département bi. Coalition boobu muy kii boobu muy liste bi nga xam ne tegal nañu ko fii ci département bi, daan ko bu soobee Yàlla. Ñun nag xaaruñu di xaar ay liste génn, ñuy xam position bu ñu teg ak bu ñu tegut, xaaruñu lañu génn. Suñu bëgg-bëgg tax ñu wax ko tey jii, Parti démocratique Sénégal dañoo ñor te duñ seetaan mukk muy daanu ci département bi ñu naan Abdoulaye Wade perte na Touba.
Loolu fas nga yéene battre campagne ci ginnaaw Cheikh Mbacké.
Waaw, man fas naa yéene battre campagne ci ginnaaw coalition Wallu Sénégal. Fas naa yéene battre campagne ci coalition bi nga xam si moom la Abdoulaye teg pour mu gagné fii département bi soobee Yàlla. Lii rek moo waraloon woote bi. May sant ñëpp nag di leen gërëm, di sant nag ñaari nit ñoo xam ne si mënu may na bañ a sant, ndax sama mouvement bi dafa yaatu, ndax dafa dem ba Mbour, macha Allah, Alaaji Gumbal jiite ko foofu ci Mbour. May sant honorable député bi nga xam ne si moo nekkal foofu ñoom Mbour, muy Mamadou Diouf, honorable député, maa ngi koy sant baati ko gërëm, ndax yaatal na foofu liggéey bi nga xam ne si Parti démocratique Sénégal mi ngi koy liggéey, ndax siisut mouvement de soutien ya boddu leen, ndax sama mouvement ba jàpp ne leen, dugal nañ ci liste yi, ànd naa ñoom liggéey ba di leen encouragé, di leen boole ci liggéey loo xam ne Parti démocratique Sénégal da koy def. Kon Mamadou Diouf maa ngi koy sant bu baax. Di sant nag kenn koo xam ne ma ngi ci États-Unis di Moustapha Diop, di xaritu Karim Meïssa Wade, muy jàmbaar lool, lépp lu parti bi xewle mu def ci loxoom, lépp foo xamee si mouvement pintan président Karim Meïssa Wade nga fa nar a mer wala nga nar a def rek, Moustapha Diop dana leen boole ba ñëpp nekkaat benn. Kon moom tam ñoo ngi koy sant bu baax di leen gërëm. Di sant daal ñi nga xam ne ñoom laa ànd liggéey bi, wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu nekk ci te xaddiwun deltuwun ginnaaw, waaye daal ñu ngi ci ginnaaw coalition Wallu, fas yéene battre campagne, fas yéene nag ab parti bi moom bu soobee Yàlla du perte fii ci département bi, loolu lañ fas yéene. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp leen gërëm. Carte yi dafa am solo lool di liggéey bi. Ba pare nag ñoo ngi wax sunu carte yi dafa am solo lool ci liggéey bi, ndax tey jii koñ bi ñoo jënd carte yi, wax dëgg Yàlla ba mu dikkee. Ñu ngi wax nag sunu commissaire mu dellu soir indi ñu carte yi, ndax carte yi daf cee jeex ci dëkk bi, te boobu ba léegi ay responsable ñoo ngi fi war a jënd war a jaay carte, amuñu carte yuñ jaay. Kon carte yi dañ ko dellu soir ci dëkk bi, ndax carte yi joxe nañ ko joxe boo xam ne xëy na neexuñu, waaye nag muñ ci dara. Kon ñu ngi ñaan commissaire bi indiwaat ñu carte yi ba responsable yëpp mën a jaay.